Vainqueur numéro 1 des remèdes pour hommes. Vainqueur mooy may góor doole. Mbokki Sénégal, Vainqueur bi ngeen xamoon mu yàgg saafara seeni jàngoro, yàgg faj seeni soxla, agsi na ci penc mi ba ñépp mën ko jëfandikoo. Dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi, dina leeral say bët, dina nettoyer sa biir, dimbali la ci hémorroïde bu nekk ci biir ak ci biti, dina dindi ballonnement ak fatiguement général. Bouteille sirop.
Salaamaaleykum cher internet Univers Info TV, day nekk chaque jour mbégte, contentement ndax ànd bi nga xam ne moom ngay ànd ak ñun. Tey nag dañu ñëw fii ci benn femme battante sax laa koy wax, madame Konté, fekk si ko fii ci clinique am, fas yéene waxtaan ak moom lépp luy xam ni am na rapport ak jigéen, waaye loo xam ni am na rapport ak sa bopp ak sa santé. Donc sans plus tarder, dama koy bàyyi mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu daal di mën a wéyal waxtaan bi. Madame Konté, noo def?
Salaamaaleykum. Maa ngi leen di ndokkeel waa Univers Info, di ndokkeel population bi yëpp, di leen ziyaar yéen ñëpp. Ñu gën maa xamee ci Awa Konté, madame Konté, Awa Konté. Je suis sage-femme d'État d'abord de formation. Également je suis professeur concernant les soins obstétricaux, parce que dama def sama master 2 en pédagogie, mais également maa ngi actuellement au niveau de l'INDSS pour def sama master 1. Actuellement je suis en master 1 pour imagerie médicale. Kontaan naa lool nag pour recevoir leen ci clinique Cheikh Ahmed Tidiane fii ci zone de recasement 1, wetu CM bi.
Madame, ñu daal di ñëw fekk ci bureau, fas yéene waxtaane li nga xam ni moom lépp loo xam ni en rapport ak santé jigéen sax laay wax. Parce que boo xoolee dafa bëri ay côté polémique ci li nga xam ne moo di virginité. Ñu bëggoon xam rek sens vrai lan mooy virginité avant tout ñi mën a dugg ci waxtaan bi.
Damay kontaan lool ci question boobu nga ma laaj. Ndax à chaque fois jigéen ñi dañuy ñëw fii ci biir cabinet bi dañu ko laaj, wala dañu fekk ci yenn jotaay dañu ko laaj. Virginité nag doonul lenn loo xamante nii Yàlla ci boppam moo koy may jigéen. Yàlla moo koy may jigéen, ci kanamu jigéen lay nekk. Benn membrane la bu ndaw bu nekk ci buntu jigéen, mel ni soldaar boo xamante ne nii day taxaw ci bunt bi balay dara di am, moom mooy njëkk a bale bu attaque amee, moom la ñu njëkk a laal ba pare. Noonu la mel. Ci buntu sëyukaay jigéen lay nekk. Membrane boobu nag c'est en forme de cœur, le cœur. Forme boobu la amee. Ba tax na ni jigéen ji nga xamante ne ni musul sëy moom da koy am, wala ki nga xamante ne ni Yàlla may na ko ko, parce que am na jigéen ñoo xamante ni tamit Yàlla defalu leen ko, dañ koo judduwaalewul. Judduwaale wuñ ko. Am na jigéen ñoo xamante ni judduwaale wuñ ko, am na jigéen ñoo xam ne judduwaale nañ ko, mais du nàcc bés bu ñu defee seen premier rapport bi, ñu def seen premier sëy boobu. Am na jigéen ñoo xamante ni nii dina nàcc bés bu ñu defee seen premier rapport bi. Kon ñetti façon jigéen yooyu moo am.
Xam nga fii ci sunu réew dañoo baaxoo am ay maanaam ay principe, genre que boo amee jëkkër, il fallait que nga prouver que ne là tu es vierge. Te dañuy wax ni que am na ñoo xam ne juddoowuñu ak li nga xam ne moo di virginité. Est-ce que mën nañu ràññee jigéen ñooñu nga xam ne juddoowuñu ko?
Waaw, xam nga ñun dañoo baaxawul, dañoo farul di def ne di dem ci kër docteur di seet suñu yaram. Mais bu fekkoon dañu doon dem ci kër docteur ba ñuy xale, suñu yaay dañu fa yóbbu bañ jékki suñu tollu majorité, suñu yaay dañu fa yóbbu consultation di ànd ak ñun. Su boobaa dinañ xam ne xale bi kat am na virginité wala xale bi kat amul ndaw. Waaw, parce que ki nga xamante juddaalewu ko tey ji mën na tëdd borom këram te du nàcc, duñ gis sang, duñ gis dara. Wala ki nga xamante ne nii moom judduwaale na ko waaye bosom du nàcc. Moom la ñuy wax ñi nga xamante ni dañoo jékk ba nekk ay mag te sëy ñu am 40 ans, 45 ans doog am borom kër. Ñee ñi léeg-léeg ñooñu duñu nàcc. Ah, su ko defee ñu naan kooku noonu dafa fowee ndawam, fekk fowewu ndawam, mais borom këram xam ne ne kii musul sëy. Ndax jigéen boo xamante musul sëy, bu ko góor nekkee ak moom dina xam ne kii musul sëy. Mais nag li ñuy conseillé mais suñu yaay yi moo nekk ak suñu sœur yi yooyu ñoom moo nekk ni ñu dañu war du saytu seen yaramu doom. Parce que xale su commencé gis ay réglam rek war na gis docteur pour ñu mën ko seet, parce que am na yenn feebar yoo xamante ni mën na am ay feebaru néegu sëy, c'est moom la ko moom la ngay woowee sax, même si bu fekkoon ne nit ki sëyul sax mën na ko am ay infection, mën na ko am. Ba tax na ni dañu war di saytu suñu yaram. Nit ki aussi mën na judduwaale bañ ko am, comme ni ñu ko waxee léegi nii, kooku war na dem l'hôpital ñuy saytu yaramam di xool lan moo tax moom amu ko, ak tim yan complication bu fekkee ne nan la ca am ak yan jafe-jafe. Parce que koo xamante ni tey ci société sénégalaise bi ñu nekk, soo ko amul ñu di la joxoñ baaram naan dafa doon taxawaalu moo tax amu ko. Kon jar na kon ñu di ko saytu avant loolu di am, avant takk bi di am, avant sëy bi di am. Ba tax na ni sax léeg-léeg bu ñuy def Ki nga xamante ni dafa bëgg a sëy, góor ak jigéen, ñu di leen faral di leen conseiller ñuy dem di def ji seet seen yaram ñoom ñaar si li ñuy wax préconception, ndax léeg-léeg da nga koy dégg ñu di ko wax, mais nit ñi duñ ko faral di fulaal daal, parce que nekkul suñuy aada. Mais dafa baax jigéen ji di dem hôpital di seet yaramam, même bu ko dara méttiwul sax nag.
Sànq yaa ngi wax ni que am na ñoo xam ne duñu juddu ak moom, mais am na ñoo xam ne nag mën nañ ko am par accident, mën nañ ko perdre par accident. Tey virginité ci nan nañ ko mën a perdre ci accident?
Am na ñoo xamante ni dañu koy juddu am ko, mais mën nañ ko perdre au fil des années. Benn ki nga xamante ni nii dañ ko violé woon ba mu nekkee xale, kooku dootu ko amati bu nekkee mag. Ay parents nëbb ko ko, waxuñ ko dara, ba Yàlla def mu tëdd, duñ gis dara, loolu day am. Mais par contre kooku aussi Yàlla mën na ko may chance mu tëddaat am ko, ndax sànq nee naa la benn membrane la boo xamante moo nekk ci buntu jigéen, te membrane boobu au fil des ans, bu dee dara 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 laal na ko ci traumatisme bu ndaw, mu yem foofu rek, day mel ni dafay tasewaat lambo yi la daggit yi, dafay mel ni dafay tasewaat de telle sorte que mu mel ni dañ ko ñaw, ndax yaramu nit moo mel noonu. Tey boo amee góom bu ndaw sa loxo, même boo ko fajulee, da ngay gis après day wéral boppam. Voilà, noonu aussi membrane boobu mën na ko def. Nit mën na ko perdre ci ay accident, par exemple mu def un choc, un traumatisme, mu daanu, ñu bumax ko, ñu football ko, mu dem xeex ci mbedd yi, daanu daanu bu métti, da ngay gis sa jour boobu sax dafay saigner, ñu daw indi ko hôpital. Wala bokk nit ki nga xamante ne nii dañ koo def circoncision, kooku te mën na ko perdre te ñoom duñ ci rendre compte. Waaw, mën nañ ko perdre. Lu gën a bëri di dañ koy seetlu ci ñi nga xamante dañ ko def circoncision, mën na ko perdre. Ak ki nga xamante ni nii aussi mën na def choc. En tout cas traumatisme moom bu ko jigéen defee mën na ko def, parce que léeg-léeg da nga leen gis ñi dinañ def yenn sport violent yi. Jigéen buy def yenn sport violent yi aussi mën na ko perdre également. Waaw.
Ok, foofu tamit am na solo bu baax. Léegi xam nga ñun dañu baaxoo, comme par exemple boo amee jëkkër nga tëdd, dañuy bëgg nga am ko. Donc jigéen ñi mën nañu benn xam ni laaka ni amuñu li nga xam ne moo di virginité. Ñu bëgg a defaraat, mais dañuy faral di wax ni que original bi ak faux bi dafa dañ koy xàmmee.
Waaw, damay faral nag di dégg loolu, nit ñi ne dañuy dem defe ci seen virginité, dañuy naan ay doom, dañuy def lii, dañuy def lële. Mais li ma si xam rek mooy virginité, su fekkee ni membrane bi ci kaw noonu moo dagg tuuti rek, am na ñoo xamante ne dañ koy boole, gynécologue yi dañ koy boole ñawaat ko. Loolu la ñuy wax hyménorraphie, pour que nit ki bu tëddee moom ba tey sang bi daal di ñëw, mu ñu mën a wax ne ni ba tey xale la. Loolu ñi en général ñoom gynécologue ñan lañ koy faral def? Ki nga xam ne dafa def traumatisme te ñoom ñu gis ko à temps, kooku mën nañ ko gaaw réparer ko ba tax ne problème du am. Am na ñoo xam ne nag dañuy dem ba nekk mag bëgg ko, amuñu, amoon nañ ko, perdre ko, dem gis un gynécologue aussi di ko proposer service yooyu ba xam mën na leen ko defal ou pas. Loolu dañ koy léeg-léeg dañ koy gis.
Mais est-ce que loolu c'est légal ak seen liggéey, le fait que mu dem ba nekk mag, soit mu foo ba mu dañ, mu ñëw gynéco bi di ko defal, est-ce que loolu tamit nekk na lu kii ak seen liggéey wala c'est pas forcé?
Waaw, xam nga ñun wér-gu-yaram doomu aadama moo ñu tax a jóg. Wér-gu-yaram doomu aadama moo ñu tax a jóg, te gis nañ ne loolu dina détruire bon nombre de couples ëllëg. Ñu xam ne kii mën na ko indil yenn jafe-jafe, loolu amul problème ak la législation. Waaw, parce que dara dara mënu ko cay fekk, c'est-à-dire mu def ko nit ki génn ci bakkanam, mu ñàkk ko ci genre yi mel noonu. Bu doon loolu la, ñu ne kat yoon kat dafa nangur loolu. Waaye koo xamante ni nii elle a regretté son geste, ñëw na vers toi, nga gis ne kii boo ko dimbaliwut mën na dem def sax xaru sax xaj na ci. Kon kay war nga mën a jàppale doomu aadama boobu. Bu fekkee ne Yàlla may na la xam-xam boobu, war nga ko mën a jàppale. Loolu nag sama avis bopp rek la nag. Pour ngeen xam.
Mais des fois médecins yi tamit mën nañu abuser, mën nañu xam ne kii daf ko soxla pour satisfaire famille, ñu defee ko ay prix yoo xam ne sax doo comprendre.
Est-ce que loolu am na, yaay booy? Est-ce que loolu am na?
Comme Des fois nga nekk sa veille du mariage, mu leen la laa tu n'es plus vierge, nga bëgg uti ji, xam nga ak temps boobu noonu dañ naan loo ko fay mu nga defal ko, dafay Accepter.
mu defal ko. Waaw, loolu nag nit ñi dañ koy xalaat rek, mais je ne pense pas que am na, parce que gis nga médecin, sage-femme, infirmier, mu doon gynécologue, mu doon chirurgien ba mu doon dentiste ba, ñëpp a ci yem. Ñun ñëpp dañuy dund ngir doomu aadama yi nekk seen jàmm benn, ndax suñu déontologie moo ñu mayut sax di laaj xaalis nit ki naan ko ñu defaral la lii wala ñu defaral la lële. Soo daggee sa ticket consultation, lii mooy ordonnance bi, demal nga jënd ko pour la chirurgie, ñu defal la nga dem.
Mais quant à dinaan da ngay laaj nit ki ay xaalis bu dul bari, pour xaalis bu bari pour ñu defal ko loolu, loolu moom suñu déontologie sax mayuñu ko. Te je ne pense pas que sa gynécologue yaa ngi koy def. Je pense que nit ñi dañuy wax noonu rek, parce que xam nga doomu aadama yi aussi kenn moomu leen aussi. Mën nañu wax loo xamante ne ni aussi nekkul. Loolu mën na nekk aussi.
Mais dañuy faral di wax tamit virginité doigté mën na ko yàq sans nga def rapport.
Waaw, parce que rapport ak doigté, c'est la même chose, yaay boy, parce que le fait que nga jël loxo bi dugal ko ci biir, loolu c'est un traumatisme. C'est la même chose que nit ki dugal jël kanam dugal ko ci kanam ku góor ki, jël ko dugal ko ci kanam bu jigéen bi, loolu yëpp traumatisme la. Kon kay mën na ko yàq. Mën na ko yàq, mais de façon répétée nag aussi. De façon répétée am moo koy def.
Moo koy def.
Moo tax xam na xale yu tuuti yoo xamante léeg-léeg seen yaay duñ leen surveiller lool, ñu nekk ak benn voisin, benn dëkkandoor bu leen def loolu, dañ koy indi hôpital. Mais jour bi nga xamante daf ci dem ak force sax, jour boobu ngay gis xale bi saigné, di jooy, di yuuxu. Yaay ji di ñu ko indil. Loolu aussi c'est possible.
Ba pare tamit dañuy wax ni comme nga amaat ndaw, am na comprimé yoo xam dañ la koy jox, mais suñ la ko joxee, soo deful rapport ci benn diir mën na la rey. Est-ce que loolu tamit c'est vrai?
Waaw, loolu moom dégg naa ko, mais man gisaguma ko, gisaguma ko wax dëgg Yàlla. Macha Allah, depuis 2003 ba tey maa ngi ci métier bi. Ren la sama 20e année, macha Allah. Kon waaye man lu ma gisagul rek damay naan la ah, mën naa am ne am na.
Mais est-ce que loolu mën na nekk comme genre, xam nga da nga sànq da nga wax sa biir wax nga ni am nga boo xam dañuy ñëwaat membrane yi.
Waaw.
Mais am na yoo xam tamit da ngay naan pilule. Est-ce que pilule bi tamit du am effet, wala soit boo nekkut ak góor après tu risques nga perdre sa vie wala?
Waaw, pilule bi bu fekkee pilule contraceptive bi la, nit ki juum ci pilule yi mooy tax règle mi ñëw. Suñ ko joxee naan ko ay fan mu bañ a naan, après da nga gis règle yi ñëw. Te loolu dafay tenter chance rek, xamul sax kañ la règle bi di ñëw ak kañ la règle bi di ñàkk a ñëw. Su dee pilule yi la, te pilule yi aussi mënu ko wàññi dara su ko fekk, parce que dafa mel ni comme si dafa nekk def planification familiale, te moom dafa am benn objectif donné, moo nekk mu gis ay réglam. Te pilule yi, une fois nga fàtte ko, sa règle yi day ñëw. Pilule bu ko jigéen bi fàtte, réglam day ñëw. Donc moom mën na ko utiliser pour def loolu, pour ne ah, pour que mu remplacer ndawam. Am na ñuy def loolu aussi. Bu dee pilule contraceptive moom, am na ñu koy def.
Nan lay remplacer ndaw bi? Maanaam boo ko naanee, boo defee rapport da ngay saigner?
Non, du question bu ko naanee def rapport day saigner, mais da koy naan daal di koy fàtte, bañ a jëlati pilule yi. Su jëlatul pilule yi, si la deret bi di ñëw, parce que su koy jël dafa am ñaari hormones yi nekk foofu ci biir, ay ferñeente. Ferñeente yooyu mooy tax jigéen di gis régalam wala jigéen ñàkk gis ay régalam. Benn bi day yéeg pour que jigéen bi gis régalam, benn bi wàcc pour que jigéen bi ñàkk gis ay régalam. Léegi imaginel moom mu fàtte koo jël. Su ko fàttee jël, donc xel mi da koy soxla, day soxla per bi, ndax mu ngi ko doon jox boobu ba tey te joxu ko. Ñàkk jox boobu mu ko jox nag, day jooy, dafa am lu ko naqari. Loolu tax jigéen bi di gis ay régalam. Vous me comprenez? Voilà, noonu la. Moo tax da ngay gis jigéen ñoo xam ne dañuy utiliser pilule contraceptive pour remplacer seen ndaw. Léeg-léeg nga gis ko nag.
Ok, après bu ñu génnee ci li nga xam ne mooy virginité, ñu ñëw ci infection yi. Bëri na lu muy dal jigéen. Ci anam yan la ko mën a dalee?
Ok, infection moom, wax dëgg Yàlla, dafa bëri lool léegi nag. Wax dëgg Yàlla, depuis la recrudescence du VIH, depuis ba VIH bëri au Sénégal, si lañ gis ne infection yi dafa bari, ndax dafa am ñoom ñaar benn relation bu mag boo xamante ne ni dañ ko nekk di ko ànd di yàq wér-gu-yaramu doomu aadama yi. VIH kii, infection yi par exemple, am na jigéen ñoo xamante ne nii mënuñu am doom ndax infection, am na góor ñoo xamante ni mënuñoo am doom ndax infection, ndax infection jarul dalul jigéen kese, mais jigéen ak góor lay dal. Waaw, jigéen ji bu sëyee ak ku ko am mën na ko am, jigéen ji aussi bu ko amee di sëy góor gu ko amut aussi mën na ko wàlle. Kon rapport boobu ñuy def noonu moo tax infection di wàllante nu mu gën a gaawee.
Mais dañuy faral di wax ni que mën na ko amee ci genre comme bu du utiliser slip coton wala soit hygiène bu defee après les vaisselles, ni mu koy defee noonu, moom tamit mën na indi li nga xam moo di infection.
Waaw, effectivement, parce que comme ni ñu ko waxee rek, kanam dafa war a set, waruñ fa jël dara di ko fa dugal. De la même manière, loxo bi mooy dem ci kanam bi. Bu fekkee nit ki dafay dem wanag, moo tax loxo boobu ñuy bëgg booy dugg ci douche bi, ci wanag bi, nga di ko raxas ba mu set, ndox ak savon. Sooy génn aussi ci savon, ci wanag bi, nga raxasee kanam bi, nga raxas loxo bi ak ndox ak savon. Loo tax nit ñi di ko taamu sax nag, parce que boo ko defulee, nit jigéen bi bu ko defulee, bu duggee ci wanag bi ak ni Yàlla bindee kanamam nu mu mel, xam ngeen jigéen kanamam nu mel ak góor kanamam nu mel du benn. Kon kooku elle est plus susceptible mu am ay microbes yoo xamante ne day jàll ci yaramam. Mais également jigéen ñi nga xamante ne fu ñu toll ñu ngi sol slip bu nylon. Nylon Nekk na milieu boo xamante ni nii microbe bi dañ ciy multiplier wu, ndax dafa tàng, dafa ñaq, dafa tooy, te dafa microbe yoo xam ne dañoo bëgg tàngaay boobu, dañoo bëgg ñaq boobu, dañoo bëgg tooyaay boobu. Moo tax bu ñu koy faral di sol rek, dañuy faral di am feebar boobu. De la même manière, am na jigéen ñoo xamante ne aussi du ñu utiliser, bu ñu gisee seen règle, du ñu utiliser nana bi nga xamante ne nii moo gën ci ñoom. Duñ ko utiliser parce que nee nañ dafa cher, ay 4000 yooyu lay jar. Ñu ngi jënd paquet bi 500, te boobu dafa am nylon. Nylon boobu non seulement mën na leen jural feebaru néegu sëy yi, mooy infection yi ñu waxoon léegi, mais également mën na leen jural sa cancer du col de l'utérus. Moo tax il faut ñu def ci attention bu baax.
Tey jii, ni mu mën a dalee ku jigéen ki, nan la mën a dalee ku góor ki? Ci yan façon la ko mën a dalee?
En général, dañuy wax ne feebaru néegu sëy ci sëy lañ koy jëlee, c'est-à-dire lors d'un rapport sexuel, góor ak jigéen ñu lëkkaloo, kon mun na am feebar boobu. Mais également mun na ko jëlee ci loxo bu setut, parce que loxo bi moom mooy transmettre ay germes, jëlee ko fële yóbbu ko fële, jëlee ko fi yóbbu ko fële. Mais également am na feebaru néegi sëy yoo xamante ne ni ci fóonante lañ koy jëlee. Jigéen ak jigéen ñu fóonante mën nañ ko am, parce que am na feebar yoo xamante feebaru néegu sëy la, te ci gémmiñ lay jógee, ci làmmiñ lay jógee, ci ndoxu gémmiñ lay jógee. Comme ni muy jógee ci ndoxu sëy, noonu lay jógee aussi ndoxu gémmiñ ku jigéen ki. De telle sorte que loolu dañuy wax ne nañu fexe ba jaxasoo boobu noonu na nekk koo xamante ni nii sa partenaire unique la, parce que multipartenariat boobu aussi day faral di indi yenn problème yooyu. Multipartenariat day tax feebar bi di dem, di meññ, di meññ, di meññ, di meññ. Moo tax da ngeen di faral di gis ci couple polygame, mooy ki nga xamante ni dafa yor ay soxna yu bari, su kenn ki amee feebar bi rek, da ngay gis ñoom ñëpp dañuy am feebar bi. Moo tax bu ñuy faj sax, dañuy faj ñoom ñëpp sax, soo seetoon loolu. Mais bu fekkee kenn nit ki rek ngay faj, feebar bi aussi day ñëwaat.
Nan nga mën a xamee ni là tu es infecté, am nga infection ci côté jigéen? Ci nan, yan signe la mën a def pour wan na la que là da nga am infection?
Waaw, mu ngi dépendre selon pathologie bi nga xamante ne la am. Xam nga ay candidose moo ëpp lu muy faral di dal jigéen, ndax ci pays bu tàng lañ nekk. Tàngaay bi, le climat du Sénégal dafa xaw a tàng, te ñoom dañoo bëgg milieu bu tooy, milieu bu tàng, comme ni ma la ko waxee léegi ci slip yi, nylon yi. Ñoom donc jigéen bi day gën a am feebar boobu noonu. De même que la grossesse aussi, jigéen bu ëmbee aussi day faral di am feebaru candidose boobu ma lay wax, feebaru infection boobu ma lay wax. Parce que moom tamit yaramam fu mu toll mu ngi tàng, kanamam fu mu toll mu ngi tooy, ndaxte dafa am ay hormones yoo xamante ni moom lay am lu muy ëpp lu muy dégager bu ëmbee. Moo tax da ngay gis moom tamit jigéen boobu noonu ëmb day faral di am feebaru néegu sëy boobu noonu.
Léegi pour nga xam ne da nga infecté wu, soo toogee sa kanam day tooy wala soit da ngay wokk wala genre?
Waa kay, pour nga xam ne ni am nga feebar bi, jigéen bi mën na toog ba si yàgg gis kanamam tooy, am ndox bu ciy xelli, wala ndox boobu di xelli muy xeeñ, mu xeeñ, wala ndox boobu noonu di xelli di xesen, di tax muy xesen ba am jural ko ay bouton sax nag, ndax am na ñoo xamante dañ naan la sama kanam bi dafa am sax léegi ay bouton, wala sax buy sëy muy metti, mu am brûlure mictionnaire aussi, muy saw muy tàng ak yooyu. Mën nañ wax ne kii kat dañoo yaakaar ne am na feebaru néegi sëy bi, te boobaa dañ koy digal mu daw gis kër docteur.
Bu fekkee tamit ci góor, moom it dafay verser liquide wala tamit day xasan?
Waaw, si ku góor ki moom, feebar bi bu ko dalee moom mooy gën a yéex a feeñ que ku jigéen ki. Moom mën na def sax ay 5 ans ci yaramam mu doo gis ne moom dafa am feebaru néegu sëy. Moo tax bés bu ko découvrir te fajuwul rek, mën na ko jural ay complications yi ma la waxoon, jotoon a wax léegi na la mu bañ a am doom. De la sorte que moom bu gisee ndox boo xamante ni day génn ci kanamam, ndox boo xamante ni nii couleur bi dafa soppeeku ba nga xamante ne ni moom bu laalee sa kanamam mu gis ko, bu laalu kanamam mu gis ko, ndox boobu normalul, parce que warul génn noonu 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 te kenn laalu ko, kenn fooywul kii kanam bi, warul génn. Kon de su gisee rek ne am na soppeeku couleur, am na ndox buy génn, léeg-léeg aussi mu am luy xesen, yaram bi di xesen, mu ne la sama kanam gi day xesen, donc kooku tim dafa war a dem gis kër docteur, ñu faj ko, ñu toppatoo ko.
Le fait que nga gis ko, maanaam demoo kër docteur, lan la la mën a jural, comme nga bàyyi ko noonu jox ak feebar?
Waaw, ñi nga xamante ne nii dañoo yor feebaru néegu sëy, mu doon góor mu doon jigéen, buñ ko fajul, waaw, yàlla nañ ci Yàlla musal ay complications, bañ a jur doom. Góor ñu bari ñu ngi ne wax seen jabar dem na ngeen faju, waaye man jaasiruma, yow moom yaa jaasir, di ko jiñ ko jigéen ki. La plupart du temps ku góor ki la, ndax lan? Moom mu ngi, moom mooy ki nga xamante dafa asymptomatique, c'est-à-dire moom bosam amul signe ba mu def ay at mu doog a gis peut-être ay signe. Xam kon kooku pour mu faju du yomb. Su ko defee nag moom mooy yor feebar bi, daal di koy toog ak moom.
Nekk sëqante ak ay soxnaam, ñooñu aussi jël ko. Yàlla nu mu bindee kanamu ku jigéen ak nu mu bindee kanamu ku góor, xam nga du benn. Kon ku jigéen ki moom mooy njëkk a yëg feebar bi ko ku góor ki. Moo tax ñuy wax ne ku góor ki moom si jëmbi boppam, même bu sentirul dara sax, jigéen mi wax ne ñam nekkal wax ne dañoo yor feebaru néegu sëy ba docteur bi confirmé ko, moom tamit dafa war a faju, ci traitement bi la bokk.
Mais est-ce que infection yi mën na nekk ba soit rey nit wala?
Waaw, infection yi de, lu mu gën a mën a def comme complication majeure mooy infertilité, infécondité, bi nit ki bañ a am doom. Ñun gis nañ ko. Koo xamante ni nii, te xam nga loolu mooy vie de la personne en fait. Gis nga àdduna bi, boo fi nekkee amoo doom, amoo dara, kooku xolam du neex. Xaw ma tax seetlu ngeen loolu am déet. Donc loolu nit ñi ñu ngi koy ñàkkal fayda, mais lu am fayda la ci doomu aadama. Ndax yaa boo sañoon ku nekk nga am sa doom boo xamante ni nii moom nga yaa ko jur. Ñu ne kii kat sa njaboot la bokk, te ñaanuñ ko Yàlla boo fi jógee mu di la ñaanal, comme disent les Wolof. Mais nit ki bu amulee doom moom, wax dëgg Yàlla, dafay sentir nit ku tuuti ci monde bi ñu nekk, surtout jigéen boo xam ne dafay sëy ci benn kër te amu fa doom, ñi di ko wooyee guy gi, façon tur bu nekk sax lañ koy woowee. Ndax ñun loolu doon na consultation di ay jigéen dañuy ñëw fi di jooy, di wax problème boobu noonu ñi nga nekkanteel. Mais également bu dul feebaru néegi sëy, am na feebaru néegi sëy bu gën a garaaw bu mu koy jural, boo xamante ne nii day dem si au niveau des trompes, mu boucher trompe yi, ba ëllëg mu jural ko aussi complication majeure boobu. Wala sax muy am fu mu toll des douleurs chroniques. Jigéen bi fu mu toll mu ne sama biir day metti, ñu naan ah garaawul, jigéen kat biir bi metti moom garaawul ci moom parce que jigéen la. Fekk ñu naan moo gën, ñu ne ci góor la garaaw waaye garaawul ci jigéen. Xam nga léeg-léeg da ngay dégg wolof fi di wax loolu. Biir bi métti bu chronique boobu nag baaxul ci jigéen, ndaxte ëllëg mën na dem ba jural ko ay feebar yoo xamante ni dañuy mujj sax di ko opérer, ay feebar yoo xamante dañuy mujj sax di ko opérer.
Nekkul feebar ba moom lañ tuddee fibrome wala c'est diamétralement opposé?
Non, fibrome du ay infection moo koy joxe. Fibrome Yàlla da koy nattoo nit ki nga xamante ne nii dafa mënul am doom, ëmbul, te la nature a horreur du vide. Kon biir bi dafay am ay donj yu fay nekk di dëkk comme si ay doomam lañu. Vous me comprenez? Dafa am ñoo xamante ni si du ñu jur doom. Léegi nag comme que ñoom juruñu doom rek, seen biir bi doom war na faa nekk rek, doom tim ñoo placé fa muy donj boobu noonu. Mais du question ne dafa am infection moo tax mu am fibrome. Nit ñi dañuy jaawale fibrome ak infection. Waaw.
Donc am na différence.
Am na différence bu baax.
Léegi am fibrome moom dafay risqué ñu def ak opération wala par traitement lay nekk?
Waaw, bu dee fibrome bi moom am na yoo xamante ni il faut que ñu defal ko opération dindi ko, parce que dafay ngande ngande boo xamante ni nii dañ koy jëlee foofu mu nekk. Waaye nekkul ne fibrome yépp aussi la ñuy opérer, mu ngi dépendre ci localisation bi. Waaw, parce que bu tëddee ci buntu njurukaay fi doom war a doomam war a ñëw tëdd, kon dañuy obligé def opération bi génne ko, lu ko may kon doom du mës a tëdd foofu. Moo tax am na ñu bëri aussi bu ñuy jàmbat sama biir dafa am lu ci yëngatu, dafa am lu ci dox, ah dama sentir ne sama biir bi dafa gonflé temps yi, nañ naan la dawal dem l'hôpital ñu xool. Léeg-léeg bu ñu ko defalee échographie, dañuy xam ne effectivement moom dafa am fibrome. Te la plupart du temps sax lan moo leen di indi hôpital moo nekk dañuy saigner, di def ay toq toq deret. Saignement boobu ñuy def te nekkul ci seen règle la, en dehors des règles la, en général moo leen di pousser sax di ñëw ak douleur bi ñuy am au niveau lombaire, ci digg ginnaaw geek ci kanam gi noonu. Su ko defee da ngay gis ñu daw ci ñëw hôpital.
Merci beaucoup. Ñu daal di pivoter ci li nga xam ne instant bi nekk na lu solo la jigéen, muy cancer. D'ailleurs sax instant bi ñu ngi ci octobre rose. Sonal na jigéen ñi baax ba dafay faral sax di rey ñenn ci jigéen. Lan moo koy indi ci jigéen?
Waaw, cancer du col de l'utérus nag moom, boo ma ci laajee dama ci sawar a wax lool, macha Allah, parce que nekk na feebar boo xam ne fi mu doon dafa lëmbee àdduna bi. Mën naa wax ne c'est le deuxième cancer même qui tue la femme. Bu premier bi c'est le cancer du sein, deuxième bi c'est le cancer du col de l'utérus. Te dafa bari lool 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 ci réewum Sénégal léegi. Dañuy yaakaar ne sax ne est-ce que du infection yi nu mu baree nii taxul ba tax cancer du col de l'utérus am. Ñëpp loolu lañ foog fi mu toll nii. Ak lan ak doomu jàngoro sida nu mu bëree ci àdduna bi, nu mu bëree ci Sénégal léegi, moo tax cancer du col de l'utérus bari. Mais li koy joxe nag bari na, waaw, parce que dafa am lu ñuy wax facteur de risque. Premièrement, bu dee dañ ne cause rek, benn rek moo koy joxe, muy HPV, le human papillomavirus. Benn virus la boo xamante ni nii dafay nekk ci doomu aadama. Virus boobu noonu 300 sérotypes la ñu, 300, xam nga kon loolu bëri na, 200 sérotypes à 300, xam nga kon loolu bëri na. Donc HPV 14, 16, 18, ay tur la yoo xamante lañ ko jox ñoom pour mën ko ràññee bu dalee nit ki. Mais lu tax ñu def ci tur yooyu? Pour ñu ràññee la bi nga xamante ne moo gën a virulent, bi nga xamante ne mooy gën a gaaw a sonal doomu aadama bi. Moo tax ñoom ñu def ko foofu noonu, ñoo tax ñu tuddee ko tur yooyu noonu. Mais également, naka la ñuy def ba xam ne ni nit ki am na feebar bi ñuy wax doomu jàngoro yi cancer du col de l'utérus? Cancer du col de l'utérus, d'abord góomu robaale la, comme ni ko wolof di waxee. Góom la boo xamante ni bu ko nit ki amee, faju ko, fa muy mujjee du neex. Góomu robaale, te yaakaar naa ne wolof yooyu ñëpp xam nañ ko, góomu robaale, parce que benn góom la boo xamante ni nii nekk foofu, fajoo ko, fajoo ko, fajoo ko, fajoo ko, fajoo ko, mu infecté ba jàpp col bi yëpp, buntu njurukaay bi yëpp. Du yemati foofu de, day dem nag migrer ci yeneen li nga xamante ni organes yi nekk ci yaramu doomu aadama ba indi ko yeneen jafe-jafe. Finalement dañ naan mënatuñ ko faj, métastasé na, métastase jur na yeneen foyer yoo xamante ni infectieux, donc c'est grave. Ba tax ne nii dañuy ñaax suñu jigéen ñi pour ñu moytu feebar boobu noonu. Facteur de risque nag dafa am. Dëgg la, nee naa leen cause bi léegi c'est le HPV, le human papillomavirus, mais am na ay facteur de risque. Facteur de risque yi kan la? Mooy jigéen ji nga xam ne day tux, parce que Sénégal aussi am na jigéen ñoo xamante ni dañuy tux cigarette, te cigarette boobu noonu baaxul, mën na ko ëllëg jural ko feebar bi ñuy wax doomu jàngoro cancer du col de l'utérus. Mais également jigéen yi nga xamante ne nii dañoo sëy di tas, ñaanuñ ko Yàlla, parce que Yàlla aussi mooy teg nit nattu, mu am fi borom kër, divorcé moom, dem sëy fële, sëy fële, ñu tuddee ko multipartenariat. Wala jigéen yi nga xamante ne ni aussi dañuy jaay seen bopp, ñoom tamit dañuy am faral di am feebar boobu bu fekkee ni utiliser wuñu lu ñuy wax ay préservatif. Loolu aussi day am. Wala ki nga xamante ni dafa teel a sëy, su teelee sëy, ay 13 at, ay parents maye ko mu dem sëy, ensuite muy teel a am doom aussi, moom tamit kooku tim bokk na ci facteur de risque am. Mais facteur de risque bi nga xamante lañ gën a ràññee mooy ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla ay parents dañoo am cancer du col de l'utérus wala dañoo am un cancer dans la famille, c'est-à-dire yaayam ou papam en tout cas am nañ un cancer. Loolu aussi facteur de risque boo xamante ni lu nit ñi jar a bàyyi xel la, ndax ni ñu toppatoowee seen bopp sax du nekk benn. Ki nga xamante ne ni yaayam wala papam dañoo am feebar bi, mësoon a am feebar ba tax ñu génn àdduna, bokkul ak ki nga xamante ni nii moom ci famille bi amuñu ko. Waaw, bi toppatoo bi sax du nekk benn, pour muy dem di defi ji dépistage am du nekkul sax benn, suivi bi du benn. Mais aussi am na loo xamante ne nii jigéen ñi ñu ngi koy fowee léegi, mooy kanamu jigéen. Jigéen ñi léegi dañ koy fowee, def ko comme cuisine. Chaque jour suñu professeur daf ñu doon wax ne le vagin n'est pas une cuisine, du lu la neex nga dugal ko foofu di togg, di yàq, di séddale, déedéet, vagin du loolu. Chaque fois suñu professeur daf ñu ko doon wax, di attirer suñu attention sur le cancer du col de l'utérus, parce que dañoo gis ne jigéen ñi dañuy dem marché, tasanteeg foofu ay mères yuy jaay seeni affaire, ay saf-safal, ay feuilles de menthe, ay je ne sais pas quoi, ay trucs yooyu ñuy nekk di jaay. Donc loolu ñu jël ko, utiliser ko, def ko seen kanam ndax rek pour am mbégte ak seen borom kër. Loolu aussi day indi danger, ndax kanam, comme ni ma la ko waxee, kenn waru fa dugal dara, kenn waru fa dugal dara loolu da nga feebar, dem ci docteur, docteur bindal la garab ne la demal nga jënd ko, nga def lii ak lii, parce que garab googu ñu lay defal sa kanam, ñu di la ko bindal, xayma nañ ko ba xam ne mën na méngoo ak ndox bi nekk sa kanam, parce que ndox bi dafa am benn pH bu fa nekk boo xamante ni nii, macha Allah, ñoom saytu nañ ko ba xam ne ni nii la toll. Kon garab yi ñu fay def kon du ko wàññi dara. Moo tax ñu di ko faral di def. Mais jigéen daal na xam ne ni kanam du cuisine, du waañ.
Cancer du sein ba tax na ñu bari instant bii nii, jigéen ñu bari dañu amputé ci li nga xam ne mooy seen ween yi. Loolu tamit lan moo ko joxe?
Waaw, cancer du sein moom, comme ni ma la ko waxee léegi ci cancer du col de l'utérus, facteur de risque bi nga xamante ni moo gën a gën a gën a mag mooy l'hérédité. Sa yaay am na ko walla sa papa am na ko. Su fekkee ni ci famille bi am na ko rek, premier degré, kooku dafa war di saytu weenam lool sax nag à partir du neuvième jour de son cycle, c'est-à-dire mu fóot ba mu am 9 fan rek, war na di làmbal boppam weenam, def lu ñuy wax autopalpation des seins, daf ci am solo. Mais également ki nga xamante ne ni dafay tux, xam nga waxoon naa ko léegi ci cancer du col de l'utérus bi, ki nga xamante dafay tux ak ki nga xamante ni dafay nekk di naan ay doomu pilule contraceptive, di ko jël à plus de 4 ans. Nee nañ ki nga xamante ne ni daf koy jël plus de 4 ans, dañuy ragal ëllëg mu am phénomène boobu noonu ba tax ne plus tard mu développé cancer du col de l'utérus.
Ban façon pilule lay nekk?
Parce que pilule contraceptive yi moom, bu ñu ko waxee, bi nga xamante ni moo gën a ëpp chance pour joxe ko, Mooy pilule bi nga xamante ne nii dafa am œstrogène, am progestérone. Œstrogène ak progestérone, parce que ñoom ñëpp ay hormones la ñu. Moo tax yaram bi am na ko ba noppi, ñu dolliwaat ko ci, mu di ko jël pendant des années sans arrêt. Kooku aussi wóorut mu di ko def. Su ko jëlee un certain temps, da ko war a arrêté, ndax bu ko arrêté rek, phénomène boobu day arrêté, phénomène bi koy jural ëllëg cancer bi dafay arrêté. Waaw, moo tax ñuy wax ne femmes yi bu ñu di jël pilule assez assez longtemps, waaw, bu ñu di ko jël assez longtemps.
Mais ñi nga xam tamit amputé nañ seen ween yi wala dara, est-ce que tamit cancer boo ko amee, am nga mille chance dund dund lu yàgg wala tout le temps tu risques de mourir wala?
Waaw, day fekk nag, day fekk ñu teel a gis feebar bi ci yaramu nit ki. Comme li ma waxoon rek, sénégalais dafa tàmm faju waaye du fàggandiku, te dañu war di dépister wu avant feebar bi di dal nit ki, ndax boobaa bu ñu ko dépister, gis foofu feebar bi, dina tax faj bi gën a yomb te faj bi ce sera moins coûteux. Mais suñu jekkee ba xaar ba ñu def diagnostic bi, c'est-à-dire nit ki am symptômes yi, mu doog a dem hôpital, ñu découvrir ko, keroogee faj bi dafay gën a difficile. Moo tax léeg-léeg nga gis ñi nga xam ne dañ leen amputé sax seen ween yi. Yal nañu ci Yàlla musal.
Mais suñu amputé, am nga mille chance dund lu yàgg wala soit amul benn rapport pour bañ a nga bañ a dund bu yàgg?
Su fekkee ni amul métastase, mooy comme li ma waxoon ci col bi rek, c'est-à-dire doomu jàngoro bi yem na ci ween bi kese, amul feneen fu mu jàpp ci yeneen ci cër yi di fa liggéey lam liggéeyoon ca ween ba, aha, boobaa moom mën na dund, dina continuer vie am normalement. Mais si jamais moom am na ay métastase, doomu jàngoro yi au lieu mu yem ci ween bi rek bi ñu dagg, am na yeneen weneen ween bu mu laal wala am na yeneen cëram yu mu laal, boobaa aussi dañuy obligé rek toppatoo li ñuy wax chimiothérapie bi, di ko toppatoo, di ko toppatoo. Même su fekkee ne Yàlla dafa wax ne sax dafay génn àdduna, dañ koy toppatoo, def suivi psychosocial am, di waxtaan ak moom, di ko déglu, di seet li ko neex, li ko naqari, ñu di ko lijjantil ko loolu, di jël famille am impliqué ko ci faj boobu aussi, ndax da ciy am solo trop, ndax elle a besoin vraiment am ku nekk à côté d'elle.
Léegi yan signe mooy wane ni que laa bu jigéen remarqué ci weenam, war na daw gaaw kër docteur?
Pour affaire cancer du sein bi.
Du sein.
Bépp signe boo xamante ne ni jigéen gis na ko, comme ween buy metti, dafa war a dem l'hôpital. Waaw, parce que ween bu metti si période des règles wàññiwul dara, dafay wane ne yaa ngi waaj a fóot wala fóot nga ba pare. Waaye ween buy metti en dehors des règles, en dehors sa période de fécondité, en dehors sa période de règles, donc ween boobu noonu dañ ko war a dem yóbbu ko kër docteur. Ak lan? Ween boo xamante ne ni yaramam dafa soppeeku, comme yaramu ginaar nu mu mel noonu, soo dindee plume yi, gis nga yaram bi nu mu mel noonu, mel ni ay picc ci nekk. Bu ween bi melee noonu, der bi soppeeku noonu, mu xonq wala muy metti, loolu aussi dafa war a dem ci kër docteur. Wala sax moom nga jàngal ko ni ñuy làmbee ween ba mu mën ko di ko làmb, di dajal boppam li ñuy wax donju. Su dajee donju, dafa war a dem. Donju nag signifiewul ne am na cancer, mën na nekk fibrome. Fibrome ween am na, comme ni fibrome butit di njurukaay amee, fibrome ween aussi am na. Ah, donc bu mu tiit rek ne ah, docteur bi waxoon na ne donj bi kon cancer la, naa dem. Donj boobu mën na bañ a nekk sax cancer, mën na nekk un simple fibrome, mën na nekk un simple kyste, te loolu taxul mu rey ko, ndax loolu wàññiwul dara. Su ñëwee, docteur bu jugé nécessaire ne nañ ko dindi, dañ koy dindi. Bu jugé wu nécessaire ne nañ ko fa bàyyi aussi, dañ ko fay bàyyi. Loolu reyul kenn. Mais signes yooyu moom, ku ko gis da ngaa war a dem l'hôpital. Ay donj ci ween bi, wala ween bi di metti, wala ween bi mel ni yaramu ginaar, wala ween bi boo ko bësee ndox di ci génn, deret di ci génn, wala dëtt di ci génn, kooku dafa war a dem l'hôpital, waru toog. Aha.
Donc loolu moo nekk si ñi nga xam ne mooy pour sein. Léegi pour nga xam loolu que loolu dal na la, ndax faj bi dina difficile wala maanaam faj?
Waaw, bu fekkee ni rek moom teel nga jóg rek, comme li ma waxoon, dans le but d'un dépistage, nga gis ko avant nit ki di am ay signes yi noonu, yenn signes yi da dajale signes yëpp, parce que bu dajale signes yëpp, cela veut dire que mën na grave, traitement bi jëluñ ko, duñ ko mën a def à temps et tout. Te yaa ma gën a xam service yi. Léeg-léeg di nga dem dans un service, fekk gynécologue bi est très occupé, nit ñi bari fa lool, ba da ngay mujj jël ay rendez-vous, di jël ay rendez-vous pour faju. Waaw, loolu moom suñu système bi la. Mais képp koo xamante ni nii yaa ngi koy lambal sa bopp si juróom-ñeenteelu fanu sa fóot bi, ah, dès que yow fóot nga, gis nga sa règle lekk si nga compter ba mat juróom-ñeenti fan nga làmb ko, kooku macha Allah, kooku chaque fois bu dara lu bees bu nekk ci yaramam da xam nga da koy xam. Su ko defee mu daw dem hôpital. Da ngay gis médecin bi ne ko bindal ko mammographie, mu def ko, xam ne ni que peut-être problème la wala non. Même su fekkee ne donj la sax, da ngay gis mu bindal la ko biopsie, ah, pour ñu jël ndox boobu nekk ci ween bi, ci donj bi, pour seet ndax cancer la ou pas.
Parce que sànq ne woon naa la ne la donj bi nekkul signifié wul cancer, mais mën na signifier fibrome, mën na signifier kyste, comme ni ma la ko waxee léegi. Moo tax bu fekkee ni teel nañ ko xam rek, traitement bi du metti, traitement bi du cher, traitement bi Yàlla dina ko woyofal. Mais bu fekkee dafa dem ba xam ko, nga xam ne yàq na yeneen cëram ci yaramam, boobaa nag si lay traitement bi di désastreux.
Cancer, yan cër la mën a yàq ci yow?
Waaw, cancer dafa bëri. Cancer prostate sax am na. Cancer de la gorge am na. Cancer du sein bi ñu wax léegi am na. Cancer du col de l'utérus am na. Cancer fu ko neex lay nekk ci yaramu doomu aadama. Fu nekk, fu ko neex lay samp ci yaramu doomu aadama. Moo tax rek Yàlla nañu Yàlla musal. Nañuy moytu li ñuy lekk. Li ñuy lekk nañ koy xoolaat. Parce que alimentation bi daf ci am solo. Di lekk lu la neex, di naan lu la neex, après li ñuy wax da nga pataa, ne diw dafa pataa, loolu baaxul. Nañ fexe rythme boobu ñu changé ko, suñu alimentation bañ a nekk une alimentation grasse. Su alimentation bi nii ne ba mu ëpp, comme xam nga li xew, ndax fi mu toll kër goo dem tey ne gat ga fa ceebu jën lañ lay tegal, fekk ceebu jën boobu noonu mi ngi niin bott, ceebu jën boobu noonu ñu ngi ko defaree pat, ndax ceeb la. Loolu aussi baaxul. Alimentation bi la ñu war a changer. Mode de vie bi la ñu war a changer. Di lekk di tëdd. Dañoo war a bu ñu lekkee, au minimum su dee guddi la, ñu digérer 2 heures de temps doog a dem tëddi. Waaye lu ñu fi gis, lekk dem tëdd, au lieu nit ñu génn dem doxantu tuuti sax ci mbedd, duñ ko def. Donc ñun suñu alimentation moo ñu sonal. Ah, te comme on dit rek, la nourriture doit être ton médicament, que ta nourriture soit ton médicament. Ñun ci loolu la ñuy dox, ñun docteurs yi. Moo tax bu ñu sañoon kenn ku nekk muy jéem a soppandiku alimentation, di wàññi di lekk diwlin bi, di wàññi xorom si ci lekk bi, ndax da nga gis ku def xorom ba pare jëlaat jëmboo defaat ko ci togg bi. Loolu ñu ngi koy gis. Mais également di wàññi lekk bi nga xamante ne dafa am pâte, dafa nekk pâte. Ñett yooyu bi ñu ko wàññee suñu lekk rek, alhamdulilahi rabbil alamin, remplacer ko par des fruits, par des légumes, par ay poissons, jën. Léeg-léeg suñu amee ndawal def ko ci, wala surtout ginaar, loolu tamit baax na.
Donc merci beaucoup, je crois que jàngale bi leer na nañ. Lan la ñu bàyyi rek nga daal di tëj li nga xam ne moo di émission bi, sa kàddu gu mujj.
Voilà, merci beaucoup. Xanaa remercier rek waa Univers Santé, ñoom ñu ma ñëw fekk ma fii ci cabinet Cheikh Ahmed Tidiane, zone de recasement 1. Di leen remercier lool, ah, parce que sage-femme yi bëri nañu te pourtant dañ fa bàyyi ñëpp ñëw ci man. Je le remercie aussi pour votre disponibilité aussi. Parce que yéen tamit yéen a ngi participer ci population bi si par rapport aux infos, di xamal nit ñi li xew ci réew mi, ci gox-goxaan yi, surtout wér gu yaramu doomu aadama nga xamante ñun moo ñu ñor, ñun ñi nga xamante ne ni ay sage-femme lañu. Ba tax na ni di ñaan, di ñaax jigéen ñi si dépistage du cancer du col de l'utérus am na si mois de octobre, am na ci mois de mars. Ku amul doole dem hôpital pour ñu defal la ko, même si amul 1000 francs yi daf la të, parce que en général dans les centres 1000 francs ngay dagg ñu defal la ko. Su fekkee daf la të, dépistage de masse yi am na ci octobre yi ak ci mois de mars. Kon nañu góorgóorlu dem ñu di leen dépister. Ki nga xamante ni nii nag famille am dafa fekk gis ne feebar boobu am na fa, soit yaayam génn na ci àdduna wala sëru yaayam génn na ci àdduna, kooku war na dem chaque année ñuy xool colom chaque année. Ki nga xamante ni nag moom amul ay raison pour mu kii ko, kooku mën na toog tous les 3 ans mu def dépistage du cancer du col de l'utérus. De la même manière, le cancer du col, le cancer du sein aussi, ki nga xamante ne famille am am nañ ko, kooku dafa war di dem defi ji, di gis ji un gynéco tous les ans, muy ñuy xool ween bi aussi ndax am na feebar wala amul feebar. Ki nga xamante ni moom amul parents yooyu noonu, moom tous les 3 ans aussi mu def ko, comme le cancer du col de l'utérus. Ñoom ñoo bokk nañ leen di kii, ndax boo demee benn yoon boobu sax mën nañ la xoolal yépp à la fois. Mën nañ xool ween bi, mën nañ xool col bi. Kon maa ngi ñaax sama jigéen ñi ñu moytu lekk bu niin bi aussi, ndax wax naa ne alimentation bi ak zone bi, environnement bi aussi da ciy jouer. Loolu aussi ñu moytu ko aussi. Loolu laa amoon lu may wax.
Merci beaucoup.
Ok, de rien, merci.
Ok.